Galaaj amul, galaaj am na, yëfi seytaane la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yëfi instrument seytaane spécial la, day yàq sa diggante ak sa borom. Gis nga doomu adama yi, bu ñu waxoon dëgg Yàlla, kon Yàlla defar nañu bu yàgg. Ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Bu fekkoon ni loolu lu wér la, dama lay wax ne kon Yàlla teg nañ ci yoonu siraatal mustaqiim bu yàgg. Kon kaso bi nga gis nii du bëri nit. Kon dinañu wér, yaa ngi dégg, ba pare dinañ jub, ñaar yëpp danañ ñëwal. Waaye xoolal jamono bi, nit ñi wéruñu, jubuñu. Waaw, loolu la, wéruñu, jubuñu, parce que li ko waral mooy ci jafe-jafe yi leen jaar. Yaakaar Yàlla kese kese ak a néew ci doomu aadama yi fi mu nekk nii. Da ngay dégg ñu naan la ku takkul sax du tekki, loolu lañ lay wax, boo takkulee doo tekki. Waxi waxi kasaaw kasaaw yooyu. Ca kat boo amee jafe-jafe dañ koy tekki. Da ngay gis jigéen boo xam ni day ëmb 9 mois 10 jours, mu jour bu mu waree am doom dañuy tekki galaaj yëpp. Te pourtant premier mois bi dañ koy takkal galaaj, di ko takkal galaaj, di ko takkal galaaj ba mu war a am doom. Xoolal, ñu ne ah attention, tekkil galaaj bi, ñu dagg lépp. Boo demee hôpital dañuy dagg sa galaaj yëpp. Te bés boobu mooy bés bi gën a jafe. Yaakaar naa ne daal bu ñu doon ut kiirlaay, xanaa bés boobu lañ ko war a ut, mais keroog dañuy weddi lépp. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Lii dafa nekk ay jafe-jafe yoo xam ni du liggéey bu yomb, parce que nit ñi ñu baax ñi ñooy bëgg lii. Ah, am na nu muy demee. Fi mu nekk tey, su ma yoroon fii benn guitare, yaa ngi dégg, wala tama, du ma ko dóor ñetti yoon te fii yëpp feesul. Boo nee tram tram, balaa ngay am six dóor, fii yëpp day fees tepp.
Bul dem de Taxawal.
Parce que nit ñi seytaane moo leen jiital. Moo tax boo leen di wax dëgg duñ la déglu. Lii nag dafa nekk loo xam ni déggu bët la, parce que nit ñi amatuñu déggu nopp. Tey jii tey su ma ñëwoon fii takk rajo kese kese di wax, kenn du ma déglu. Nii ngeen may romb, da ngay déglu mu yàgg nga ne eh kii de li muy wax xanaa moom la gars yi wax ci rajo bi rek, wala day ut xaalis. Nii nga may rombe dem ñibbi. Waaye su ma la tegalee bagage bii, nga làmb sa ndigg gis ko, nga làmb sa loxo gis ko, nga xam ni moo nekk sa buntu néeg, moo nekk ci buntu boutique yi, il faut nga taxaw ne xaaral ma déglu waay nan lay def ak Yi, ndax moom daf koy jaay wala lu mu ciy bëgg.
Nabi.
Nga déglu nag, ma ne la amul benn njëriñ, du fekkee benn problème, du fekkee jafe-jafe. Da ngay feebar ñu dindi ko, ngay dem kaso ñu dindi ko, booy dem Màkka ñu dindi ko, boo dee ñu tekki ko. Du ànd ak yow dee, du ànd ak yow feebar, du ànd ak yow dem kaso, du ànd ak yow dem hôpital. Mais naka lay régler problème? Il faut nit ñi bàyyi xel ci loolu. Naka lay régler problème? Léegi nag nga ne ma kon am na lu des. Léegi kon su ma tekkee samay gàllaaj, nan laay def? Man la boo yeewoo rek nel alhamdulilahi rabbil alamin, sant borom bi tabaraka wa taala. Booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina sheytaani rajim, nga jàng fatiha benn, ayatu kursi yu benn, falaxeeg naas bu ci nekk benn. Bu dee min nga alquran, nga tëjee ko dernier verset suratu Yasin, fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un. Yaa ngi ci sécurité, Yàlla moo la ameel garantie nga, yaa ngi ci état Yàlla. Ay malayka ñoo lay topp, ay malayka ñoo lay topp, mais jinne du la topp. Da ngay mel ni comme ñun ñu ngay gis nii. Xam nga ni man moos bu njabarkat yi meloon ci man dara, sérieux bi du fanaan Mbuur de. Maa ngi jëm ba Ndios moom, maa ngi à 35 kilomètres fa laay ñibbi par force nag. Déglu leen wax ji bu baax de, amul neexal. Dara lañ mënul ci man, dara lañ mënul ci man. Dugg leen YouTube rek ngeen xool daara ji nu muy doxee, amul benn werante. Xale yu ndaw yi sax dañuy dindi xam yi ngay gis nii, amul benn jafe-jafe. Dañ leen di dégradé parce que nit ñi sonn nañu, doomu aadama yi sonn nañu trop. Lépp lu ñu liggéey jox ko njabarkat yi, mu mel ni ñu mel ni ñoom ñoo yore wërsëg bi, ñu mel ni ñoo ñu baax ñi, ñooy dawal oto yu rafet yi, ñoo yore kër yu rafet yi, ñoom ñooy lekk ba suur. Ca fe dara du seen liggéey bu dul fen rek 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 mooy seen liggéey. Munuñ dara, dara lañ mënu, lekk xaalis nit ñi rek. Boo ñëwee ñu ne la léegi mun naa la sangat 75 000, mun naa la sangat ci 100 000, mun naa la sangat ci 200 000. Bu ñu mënoon dara, man du ma gudd fan, du ma dem fan. Kon lii oto bi du gën a fii tey, kon xanaa dañ koy gaare. Mais dara dara, dañ leen dégradé carrément. Ngeen jël askar yi ñu leen jox ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Tey nag ah dañu ñëwoon doon leen ziar si rek, maanaam ñàkkul xam naa fan yi si kanam mën na am daañu fi ñëwaat, parce que tey ñu bëree bëri xamuñu woon jubluwaayu programme bi. Waaw, loolu incha Allah am na ñoo xam ni bi ñuy soog a installé, ñoom dañoo yaakaar ni sax kii dafa ñëw pour jaay ko. Am na ñoo xam ne peut-être noonu lañ déggee woon mbir mi quoi. Waaye jàpp naa ne fi mu nekk ni message bi jàll na. Fi mu nekk nii xam naa ne ci kàddu borom bi tabaraka wa taala, comme ëllëg nit ñi dañuy liggéey, yaa ngi dégg, du jour férié, loolu moo tax jour ordinaire yi maanaam du ñu waxtaan lu yàgg. Waaw, ndax li message la rek. Waaw, dañuy waxtaan tuuti rek après ci kàddu borom bi tabaraka wa taala.
Bu fekkee nag am na kenn ku am lu mu bëgg a laaj, amul benn problème. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ci kàddu Borom bi tabaaraka wa taala.